Benn góor la woon bu tudd Omar. Omar nag da daan liggéeyee kër seen ko amoon alal. Seen nag chaque jour day taal otoom pour dem xëy. Omar nag bu daan xëy di nuyu seen, seen du ko delloo nuyoo. Benn bés seen gis Omar di jël ñam wi des ci kër gi pour yóbbu ko këram. Seen xool ko dat koy yërëm loolu ndax ñàkk gim ñàkk. Seen daldi dem mel ni ku ko gisul. Beneen bis bi Omar ñëwaat fekkaat fa saaku bi mu def ñam bi, waaye nag wute nag bam fa fekkoon. Omar daat koy jël kontaan lool ba lijjantiwul sax kan moo ko fi indi ndax ak kontaante. Omar nag jël saaku bi di ko yóbbu këram, te chaque jour da ko fay fekk, te saa yooyu ko fa fekkee dina ko jël yóbbu ko këram. Dem nag ba mu yàgg moom ak ay njabootam ñuy laaj kan ku baax, kan ko oyofee ni kii moom mooy ñëw di ñu sarax nii, kii kan la war a doon. Dem sax ba Omar di commencé di ñaanal waa jooju, muy digal njabootam ñu di ko ñaanal. Benn bis nag Omar xëy ñëw fekk kër gi bari nit lool. Mu dem ba xam ni seen moom moo faatu. Omar daal di fàttaliku saako ba, mu xool ko ci bunt bi gisu ko. Mu ni ah, xam naa kon ñii di jaale ñoom ñoo ma fi jiitu, léegi comme que ñoom ñoo ma fi jiitu kon jël nañ ko yóbbu. Mujj gi nag Omar saa yu xëyee bu dikkee du ko fa fekk, du ko fa fekk. Mu daldi xool situation kër gi, mu xam ni lii kat doxul jëmul kër. Léegi mu ni day gis rek soxna seen pour wax ko mu yokkal ko fay bi. Léegi soxna si ni ko waaye yow lu xew, yow liggéey nga ñun 2 at mosoo ñoo wax ñu yokkal la, ba tey jii nga wax ñu yokkal la, lu xew? Léegi Omar daldi dal koy nettalil mbirum saaku ba. Léegi soxna si daldi yéemu. Léegi Omar daldi xalaat fàttali ko ni depuis bi seen faatoo ba léegi gisatuma saaku bi, lu waral loolu kon? Mun te seen daawul jëflanteeg man jëflante wu ñaaw lenn lu dul daawul delloo nuyoo, loolu dong la daan def ci loo xam te ne si ni lu ñaaw la woon. Léegi soxna si commencé jooy, ndax lan? Ndax dafa bëggoon a continuer li seen commencé woon a def, moom la bëggoon a continuer. Léegi saako bi commencé waat naa ñëw, doomu seen moom moo koy indil Omar. Léegi bu ko indee Omar da ko daan jërëjëf, waaye doomu seen bi du ko dégg. Léegi mujj gi da koy yuuxu pour mu dégg ko. Léegi xale bi ñëw ne ko bul ma ko jàppee parce que dama tëx comme ni sama papa tëxee woon. Omar nag daal di fàttaliku ni xam ni kon seen bu ko daan nuyu daawu ko dégg. Léegi mbokk yi, fii liñ fiy jàngale mooy njaaw njortu dafa baaxoo. Nit ki da ngay am njort wu rafet ci nit ñi. Boo nuyoo nit ki fayu la, jàppal ni daf laa dégg, mais bul jàpp mukk ni moom moo ko tey. Ndax lan?
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.